Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Pare nag dañuy ñëwal ci benn vocal bu la Bass Thioung di woo, nga ne ko Souleymane fi nekk, maanaam loolu dafa bëggoon a gis lëf wala yow nga xañ ko lëf li, mu ne la Souleymane daane fi nekk nga may wan data. Léegi lan moo tax yow da nga woon a jël appel yooyu, da nga koo mere woon wala? Nan ñëw ci audio boobu.
Waaye te commencé audio yi na neex.
Aca.
Adamo doon nit.
Yo baby, maa ngi nii sonn. Maa da nga génn am sa xarit Souleymane, bàyyi ko mu def lu ko neex. Ok. Eh baby, maa ngi sangu suma pare. Léegi yow yaa ko nekk Souleymane nga may kool. Ba nga doon sangu boobu ba tey, ba nga doon sangu boobu ba tey, boobu ba tey yaa ngi.
Léegi yow da nga ne ko xanaa mënuma laa woo ndax Souleymane fi ne.
Point bi mooy.
Waaw.
Daf ma doon woo. Ma ne ko xaaral, maa ngi yettal Souleymane mu nelaw. Ma yettal Souleymane ba pare, ma ne xaaral ma dem sangu. Sangu ba pare nag, déedéet, dama dem sangu ba pare. Léegi bu ma paree sangu, ma ne xaaral ma yettal Souleymane mu nelaw pare, ma soog ko woo. Yettal bi nag yàgg. Mu mere ma nag noonu. Seen ma vocal di wax ne waaw, yaa ko woon a nekk ak Souleymane di ma woo. Xam nga muy jéem a fiir daal, foog ne daal nit a fi nekkoon. Te fekk fii kenn nekku fi woon.
Mais yow kii nu mu tuddati, nu mu tuddati, kii Bass Thioung, yow ñaata lëf nga ko mos a yónnee? Benn lëf?
Benn lëf rek la.
Léegi li ci des yëpp daan ngeen def ay appel vidéo.
Benn lëf te suma kanam bi fay appel vidéo moom, waa def nañ ko ba sonn ak ay normal vidéo lëkkaloo ba mu neex daal.
Waaw kay, waaw. Kon daal daan na la wan koy nga koy wan lëf, mais lépp ci appel vidéo la yem.
Katante nañ moom Adamo, loo dégg ci katante rek def nañ ko.
Waaw, aca aca, kon développé.
Doo Adamo, doo nit, doo Adamo, awma stress.
Non, yow doo Jaara Bass. Yow tey ñu dee.
Man may gel
Jaara Bass moom un deux trois mu dem ci plateau yi di jooy.
Te Adamo, kaay ma wax la fu kaa bi di neexee.
Waaw.
Damay ñëw pare jënd sama ticket dem Sénégal, xoolal ku ma fa Yàlla dajal nag ma xam ne loolu la.
Déedéet, bul dem, ndax da ngaa jot a génne ay vocal, génne seen kii, bul dem de.
Ay, damay dem.
Déedéet, bul dem nag, bul dem. Xam naa.
Damay dem Adamo. Adamo.
Non, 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 bul dem, bul dem, bul dem. Toogal rek, xam naa li ma la wax.
Lu ma génnee seen vocal.
Non, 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 bul dem. Wuy ma, déglu ma, sista Aïssatou.
Adamo, waxal.
Wuy ma, déglu ma rek. Sénégal dañoo dof, bu doon Europe la fii amul problème. Mais Sénégal da ngay dem ñu kii la, dóoru la ci kaso bi, tardel la, yàq say business ndax da ngaa génne. Bul dem, déglu li ma la wax. Yaa ngi Europe, wuy ma rek.
Waaw, boo paree ma tontu la ci.
Léegi dama bëgg nga toog Europe, bul dem. Yow toogal fii rek.
Adamo, xaar ma tontu la ci.
Waaw.
Sama gémmiñ laa am, am sama preuve yi nga xam ne musuma koy génnee, maa ngi ko téye. Gis nga bu ma waxee dëkk bi day yëngu, man ragaluma dem Sénégal. Suma yaay jumba xam Sénégal la rotee, suma baay di Gambien. Te biiru fay ëpp ma xaalis, Bass Thioung ëpp ma xaalis. Fuñ ma woo ma wuy leen, fuñ ma génnee ma rocci leen, xoolal rocci leen ba tegal leen ay millions, romba leen. Man dama am suma bitik Europe, may gérer, may tëj, may ibi.
Dégg ngeen loolu. Ci ay
Ay comprend. Man Bass Thioung xam ne ne man du ma xale como como, xale bete bete. Xam nga ne xale bu mel ni man nga toog am bitik Europe yombut. Léegi nag man loolu ragaluma ko. Adamo, may dem Sénégal na neex bu dara sedd. Laay leela lu.
Kaatel nee na li nga amee lépp génneegoo lépp, nee na lu bëri da nga koo denc.
Lu bari damay génnee.
Nee na génneegoo lu bëri.
Mu ngi amee ay enregistré Bass Thioung yu bëri, lul dara.
Waaw, dégg nga, dégg ngeen.
Comprend, mu ngi sutural Bass ba léegi.
Nee na mi ngi suturaal Bass ba léegi, ndax nee na yor na ay enregistrement Bass Thioung yu bëri moom Aïssatou mi.
Waaw. Adamo.
Waaw, dégg nga, yu bëri génnagul. Waaye yow léegi Aïssatou, looy suturaalee Bass doomeeraam ji nag yow it?
Adamo, sutural ma ko de.
Yor na lu bëri.
Adamo, kaa bi tempo tempo la nag.
Waaw, kaa tempo tempo. Léegi dama bëgg nga ñamal ma ci Bass, ma ñëwaat ci ay vocalu Bass, bu ko defee kaa bi mën a yàgg.
Waaw Adamo, xaaral, xaaral ma wax la. Adamo.
Très bien, ñamal ma ci Bass gaaw. Ah waaye lii la kay, ñamal ma ci Bass.
Waaw Adamo, xaaral.
Yow wuyu ma, bul suturaal Ni mu def Jaara Bass
Waa léegi. Waaye kaa ma wax la dara. Kaa ma wax la dara.
Na audio yi ñëw.
Xam nga ne non Adamo, waa xaaral ma wax la muutal. Suturaal ma ko de. Xam nga Adamo, man suma xol dafa set te Bass woykat la. Xoolal, suma xol dafa set te Bass Thioung woykat la.
Waaw.
Mu naa leeral suma diggante ak understand. Xam naa ne Fatou Ndiaye mu ci lëndëm, moom daal dof la, kaw kaw la. Waaye tam Toog tamit yàq ko amul ma benn njëriñ. Te Bas
Léegi ñamalaat ma quelques vocal ci Bas, ma mën koo teg, affaire bi neex.
Ma kenn kool waay. Damaa saaga ndey.
Ba bàyyi ñu lay kóol, ñamalaat ma quelques vocal ci Bas, quelques vocal ma joxe ko yu neex. Su ko defee nag nga dencaat yi ci des. Ah, kaa bi neex.
Adama, yow seytaane nga.
Non, non, dëkk bi daa war a yëngu nag Aïssatou nag yow it. Ah, 70 000 personnes, 70 000 personnes fu ne nekk dafa war a yëngu.
Waaye léegi Adama commencé yii nii ma ñëwal la waat si biiru fekk kii biiru ma ko bàyyee dara.
Waaw.
Adama, waaw, Adama da ngay comprendre.
Ak Bas, bàyyi si weeru yem nga si weeru den ñëw ci Bas tamit.
Den Adama xaaral. Adama lu métti métti nag suma xarit nga waaye Bas du ma yàq kareem de. Loolu moom xam ko.
Yow de carrière am dafa yàqu woon. Ba 70 000 taxawee mu kat la. Yow carrière u Bass Thioung waxuma la yàq de, mais maanaam bu doon armi ñëg la réer nga ko bu yàgg yow. Ba def ko baraada watiir. Carrière u Bass yow fi toll da nga koo maase. Def ko ko pajaas nga naan.
Waay. Adama yow yaa bon. Yow.
Na audio yi ñëw. Gars yi ku d'accord audio yi génn rek ne leen ko Aïssatou na audio yi ñëw. Ñëpp ak la koy bind. Aïssatou li mu yor moo garaaw. Léegi nag da ko bëgg a def moom benn ndànk-ndànk, di ma yónnee lii, di denc lii, di ma yónnee lii. Dama bëgg muy génn waaye nag yéen it muy génn fii di neex. Aïssatou moo bànni kii la dara saful, maanaam dara ka saful ci àddinaam dara. Ci ñaan.
Waaw, day neex.
Ah, Rox nag xanaa du ñàkk nag nga def ñaan. Ah.
Non, dëkk bi yëngu na. Dëgg neex.
Wala du ma la yónnee.
Teel a nangu day yombali dóor.
Yónnee na ma audio de, moom de day yónnee rek.
Mooy
Mais de, est-ce que Rox kii li mu yor ci Bas ak li mu yor ci Siweeru? Laa ilaha illallah.
Adamo, dama jooy ba dagg. Daa am lu ma doon def, dama koo arrêté toog. Lii kenn mësu koo gis.
Lu ma la waxoon, waxoon naa la annonce bi bu yàgg de.
Non, lii kenn mësu koo gis.
Vocal bi ma la yónnee nii, ah, mooy Fatou Force bu muy def.
Ada, naa la bàyyi nga doxal, bàyyi ma toog ci suuf. Lii bëgguma dëgg.
Déedéet, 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 yow ci kaw ngay toog, doo toog ci suuf.
Ah, kon baax na.
Dafa muut, Rox, muut, muut.
Yow ngay président, yow ñëpp bëgg la. Yow ana amul Aïssatou bi da lay bëggee ndax nee na ci dëgg
Waaw, waaw, dama koy follow sax.
Ci téléphone la ma ko wax.
Rox rek laay topp, Rox bu
Waaw, dégg nga, ci téléphone la ma ko wax nag.
Non, lii mu def nii dafa rafet parce que xam nga lu tax Adamo, ñun jigéen ñi
Mais xam nga lan moo des, li muy suturaal Bas dafa bëri. Yi war a génn dafa bëri, dafa am yu war a génn yu bëri.
Waa, parce que moom dafa mel ni kee la gën a yab. Ménagère mbarakata bi.
Siweeru la gën a.
Waa, ménagère mbarakata bi ci moom nga concentré wu, te kooku ñun intéressé wuñu parce que kooku persona non grata la. Ñun papa na pension alimentaire impayé moom lañ
Waaye nag lu ma wax ci Bas
Non, non, da ngay ñamal yeneen audio yi ndax yaa ngi ay enregistrement Bas yu bëri, li war a génn moo bëri.
Waa Adama, uyu ma, Ada, Ada, Ada nag lu ma.
Boo ma yónnee waat nii Siweeru la.
Sibiru Faye fu muy waxee ne Fatou Ndiaye affaire publicité la, mooy fausse photo yu mu def avant photo.
Waaye yow du ma tegaat, bu ma tegee Siweeru du ma ko tegaat de, Bas rek laay teg.
Ah, beneen kattante si buru yaa ngi ñëw nag, waxi kattante yi nag.
Ay Adamo, amaan na beneen cas boo xam ne bu daanu see réew mi dina wàcc de.
Ah, Rox, looy wax ni yow sama jigéen bi yow?
Kon yëgoo 14 vocal yi. Ah, Yàlla baax na.
Ah.
Kaa bu doy waar, nee naa koor gi Yàlla nañ ko koor ci jàmm.
Kon maanaam kooku beneen victime la.
Barke yonent Yàlla Muhammad, victime boo xam ne bu daanu see ñëpp dañuy jooy.
Mais yéen kooku du ngeen ko jox sama numéro yéen Rox?
Ah, yow kay xam nga ko sax bu baax, waaye naa noppi rek. Yàlla baax.
En tout cas daal Marie Ndiaye Fa Demba daal moom dégg naa moom wax dëgg Yàlla daj na lu ne ngir Bas.
5 ans la ñu génn ñoom ñaar. Marie Ndiaye lu moo am jox na ko papa na ambianceur bi. Dégg naa.
Loolu dégg naa ko sax.
Démb dégg naa dafa jooy ba dagg, képp kuy mbokkam ñëw nga ne ko yaakoo. Juróom.
Xoolal te ba muy nekk ak Marie Ndiaye leer na ma mi ngi nekk ak Aïssatou mi waa Bas mi wér na.
Moo yow te ba pare kaay ma wax la nag moom Marie Ndiaye mbaa xam nga ne loolu à vie la, parce que xam nga moom dégg naa moom bu commencé am ak yow sexe nii du la bàyyi de, day toog ba xelam ñëwaat ci yow mu ñëw tëddee la ba nga
Waaw léegi nag ñoom Marie Ndiaye ñii di ko jox seen bopp tamit, ñoom tamit ñàkk nañ fayda. Aïssa toog ak ñoom Marie Ndiaye ñëpp di jox Bas ñoo koy kat rek waa di ba jàmm la.
Aada daal boo bëggee dégg-dëgg papa na ambianceur daal ko ëmb ay kooyam la gulaale. Yaa ngi dégg. Di jàpp.
Waaye yow may ma yow. Yow Rox yow 14 vocal yi fu ne yow?
Lii kenn mësu koo gis. Loolu beneen kaa la, bokkul sax Papa na ambianceur. Lu doy waar.
Ah, beneen kaa la.
Barki Seydina Muhammad. Ah.
Mais Rox nag, borom kaa bi faaw nga tëggal ko wala nga boole ko man.
Non, da nga ciy jot. Kaa bi duma ko laal, duma ko jege parce que dafa sensible te ñoo xam ne dañ leen a xam de. Barki Serigne Saliou.
Waaye man lu sama yoon ci loolu, ñuy dox ci dëgg.
Waaw, moo tax ma wax la fi mu toll, borom kaa baa ngi naan ma siif ci na saf, mu ngi nii dama bind ci kaw, waaye loolu dafa doy waar.
Ah.
Ada ba waaw.
Roxu, Roxu, bu ma yëngal, bu ma yëngal ndax sama bët. Non, non, Roxu, Roxu, bu ma yëngal. 70 000 personnes ñooy seetaan, bu ma yëngal.
Ah, man daal nee naa aada damay rek sensibiliser waat. Xam nga man moom féministe laa, parce que man boo bëgg soo gisee aada moom ma supporté Jaara Vase, dama koo yërëm. Gis nga man mère célibataire laa ak ñaari doom, jigéen kenn du ko toroxal. Jigéen mën ngaa sëy ak moom ba pare bàyyi ko nekk ak moom ci jàmm di toppatoo say doom, nga def lu la neex. Mais kii dafa ñàkk yërmande, parce que yow mënoo toroxal jigéen, fase ko ak ñaari doom, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, ngay wër naan da ngay ambiance, naan da ngay koy naqaral, naan da ngay kottante. Gis nga loolu tegu ko fenn. Te gis nga aceke garab mii, man dëkk bépp ngi naan dama koo soxore, dama koo iñaane. Moom ñàkk liggéeyu ndey moo tax mu dugg ci Papa na ambianceur, parce que xale boo ba pare xale boo xam ne la, xale bu amoon étoile bu briller, Afrique bëgg ko, ñëpp reconnaître ko. Lii mu nekk nii di ko def, di ci voyage, di ci teral ndeyam. Man xale bi dama ko doon xaar tey ay ñoom Beyoncé gis ko ne c'est quoi, quelle beauté africaine mu nekk ci américain yi, xale bi ñu jël ko. Mais gis nga ci kii mu dugg nii day damm carrière am, dafa ñëw pour yàq carrière am. Papa na ambianceur daal aada boo bëggee dégg-dëgg nobul kenn. Xale bu góor bu ëmb ay kooyam la rek gulaale di tëdd xale yi di def lu ko
Ñi mu ëmbal moo bari ndax ay sotu mi ëmbal na ko. Test yeeg yëpp a ngi fi. ëmbal Keneen ëmbal keneen.
Yow moom.
Waa li tax loolu?
Ba pare moom daa foroxle, ba pare tamit def leen ndànk de. L'heure est grave, l'infection est là.
Waaw, wax nga dëgg de.
Très attention, soppis baa ngi ci biti de.
Aïssatou, yow nee nga woon solu woon capote ba mu lay kat.
Déedéet, solut.
Waaw, léegi bu feebaroon nag, Aïssatou di bul nangooti loolu.
Ah waa, baax na.
Wax nga dëgg de.
Ah, aada moo daal tubaarikàlla, lii daal neex na neex goo xam ne aada bàyyil ma tapoter, partager, toog ci suuf boo paree ma.
Déedéet, ci suuf doo ma toog. Yow maa la am ci kaw, maa la def VIP nag, yow it 70 000 personnes nag.
Waa jeex na, waa kon naa tëj.
Ci réew mi nag, Rox.
Kon naa tëj, kon nga siif ba tubaarikàlla ba ma gisaat lu ma war a siif aada.
Léegi nag Rox, ba pare nag kaa boobu noonu 14 audio yi. Boole ma borom jox ko sama numéro, maa la ko wax.
Laay borom na nga xaritoo weeg moom ëpp na. Am nga numéro moo yow kon, yow kon aada moo yow.
Waaw, yow Rox, yow may Rox, man boo waree def ni sama yaram bi da yëngu.
Yow na nga neex loolu. Laay nee naa koor gi yàlla nañ ko koor ci jàmm. Nee naa daal moytu leen góoru Mati vi ñu ngi ci TikTok bi di mayee ka defi yëf.
Bu dee kooku mi ngi may dégg te yor sama numéro. Comme que Rox bëggut a jàllale sa tur. Yaa ngi sama numéro, yónnee ma ndayu lépp, ma kat ndayu kaa bi.
Xale bu jigéen bi daal sonn na te nag te ku ko wàllu lay bëgg te ñu ngi koy gis ci TikTok beeg réseau yi, nit ñi foog Rose te tubaari kàlla Bagdad est chaud, l'heure est grave.
koy dimbali. Mais yow déggu li ma la wax, bu ñëwee ci man.
Waaw.
Ba ma lire audio yi, dama ciy rëkk vidéo bu ne muut li waral 74 000 personnes yi, damay rëkkaat boo gën a dal boobu guddi ñu kaawaat ci 11 heures, 21 heures, déclassé waat kat ndeyu kaa bi na ma bind rek nga xool.
Waa léegi kon mu ngi nii dama bind WhatsApp. Léegi kon aada il faut kon ma jëmbeelu ci suuf woo ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma wax ko ne ko tubaari kàlla dëkk bi yëngu na, duggal fii nga siif sa naqar dëddu la ba faaw.
Déedéet, wuyu ma, man nga ko woo te doo wàcc. Yow laa bëggul nga wàcc ci kaw, yow maa la soxla tey.
Waaye aada fi mu toll nii xolal maa ngi nii di def ay course xale yi ci tubaari kàlla de, xam nga borom njaboot laa. Léegi bàyyil ma dem gàlle am lu ma réglé ñëwaat, maa ngi nii ci biti.
Waaw, léegi dama xoolal léegi yow demal gàlle. En attendant nga woowaale ko téléphone dox mission bi ma def ci annonce kat ndeyu réew bi.
Ah waa yow kon déggal loolu aada, kon ci kanam bàyyil ma dugg légal ñëwaat.
Kontaan naa de Mama Rox.
Adama yow bëgg kaa.
Nday Rox sama xarit.
Yaa tiit man. Lii dafa neex.
Awa kenn du Rox borom Allemagne sifal ci kattante gi yow. Man de yow man moom bu ma doon bas tuur la, bu ma doon bas tuur la, du ma dugg ci ku mel na yow parce que yow koo ba nga xam nga Jaara Baas dafa gaaw a jooy.
Waaw, dama waaye Adama maa yaru
Daa gaaw a jooy de. Jaara Baas 1 2 3.
Dama waay, dama waay, xam nga ma jikko tubaab laa am ah.
Jaara bàyyil jooy yi nag sama xarit bi. Ah sama Kii bi bàyyil kii bi yow tey ji man maa lay jël.
Jaara dama kaa yërëm.
Ah bàyyil jooy yi.
Jaara sa dama kaa yërëm. Adamo loo bëgg ma wax kene?
Léegi daal li ma bëgg nga waxtaan mooy Ëmb bi Bas nangu woon na ko wala déet ba mu la ëmbalee?
Katante bi. Nangu woon na ko, mu naa ma góor laa.
Léegi yow ëmb bi lan, naka nga def ba yàq ëmb bi? Loolu tamit dama ko bëgg a xam. Ëmb moo demal boppam.
Déedéet. Déedéet, ëmb bee déedéet, xam nga ëmb moom day tuuru aadama, loolu moom nekkut lifi, léegi-léegi day tuuru, léegi-léegi day lifin, dafay nekk.
Waaw, daa yàqul boppam automatique.
Daaw, parce que ëmb bu ndaw la woon, yëngatu yi daa bari.
Def xanaa da ngaa ëmb ba pare di kattante.
Déedéet, xam nga rek yëngatu bu bari aadama moom feccaka yooyu.
Waaw, looy fecc?
Moo Damaa yëngatu.
Pour doomu ambianceur di fecc, yow ka yaaray doom ji asa nga muy ëmbee doomu Bas di fecc.
Maa ngi dee.
Ëmb di fecc moom looy fecc ak a yëngatu? Soo ëmbee da ngay toog. Kon yàq nga benn doomu Bas.
Waaye Adamo, Waaye
Waaye Bas de looloo ko gënal, ndax doom ji bu juddu woon àdduna tukki.
Déedéet, du kon time ji, bu fekkoon ne time ji maa ngi ëmb ba tey
Doom ji dee ko gënal de.
Waaye Adamo, xoolal te time boobu mu ngi nekkoon a faatu naan ma góor laa man, bu ma ëmbalee du ma daw, damay nangu. Man laa daw ma rees. Ma ne ko ah non Adama, xanaa xamuloo Bas ci lu muy def ni ak Fatou Ndiaye safuma. Parce que man bu ma safoon du ko.
Bàyyi leen di ko woo te jël sa micro nga ko.
Xoolal Adamo, yi nga Bas ci lu muy def ak Fatou di nii ji nga, bu ma safoon nu ko génn naa lu yàgg, wax lu yàgg. Waaye man tey laa soog a wax, maa ngi noppi parce que xam naa ne Fatou Ndiaye Bas nobbu ko, da ko yuus. Fatou Ndiaye comme que moom day jënd góor, ah léegi yow day jënd góor, yow sa xarit yaa ngi katanteeg Bas sun, yow yaa xarit, sa xarit yaa ngi katanteeg Bas cuun, yow yaa ngi katanteeg Bas cuun. Fatou Ndiaye yaa woye di. Adamo, gis nga kaa bi dañ koo tempo tempo. Adamo, bàyyil wax ci nag te nga ñëw fii ñu jàkkaarloo. Non, lii comme film. Ba pare Adamo, loo leen ci xamul nag, Adamo, gis nga ma ne doo ma oo ci lay pare ngay waxtaan nag ah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.